Des na 1er janvier, des na 16 janvier. Des na mois de février.
Des na 30 novembre bi ca Abidjan.
Ca Abidjan.
Des na 1er décembre, face à face su Reug Reug ak Boy Niang.
Ma ne Coono jeex na.
Ca fan la?
Abidjan.
Ca Abidjan.
Ah waaw, nii la ñuy àndee rek dem toog.
Waaye
Maa la ko wax.
Des na le 22 décembre. Diggante Mor Kankang.
Ak Boy Diop.
Ak Boy Diop.
Ah là là.
Sa xarit la ko dëgg, Fallou Ndiaye.
Ah, kon jot amatul.
Jot amatul.
Des na Des na le 25 décembre.
Calendrier bi dafa chargé. Lutte TV mooy bëtu askan wi.
Jey Seen moo war a ñëw.
Waaw.
Ku mu indi?
Le 25.
Giro Seras ak ki nga xamante ni moom mooy Bulldozer.
Dugal ca naaru sokaas.
Mooy kàccoor bi te tuuti boo ko gisee teg ko.
Waaw.
Te mu kàccoor loolu mën a xeex ñi ma lu metti.
Woo koŋ.
Boobu combat àdduna la.
Waaw.
Des na le 15 décembre, Jamaïcain moo war a ñëw. Combat espoir, combat ñaari technicien.
Muy kan ak kan?
Siteu bu anti. Xam ni Xam ni Fass la yeewoo, gis naa ay image am mu nekk sa écurie di contact ak boy yi.
Waaw. Fass la yeewoo. Ah kay, fa lay dimbali ko.
Waaw, gis naa ko barki démb.
C'est l'écurie maire.
Ci ay image mu fay contacté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di contact ak dun bu Fass.
Ah kay, ah kay.
Mu war a bëre ak Baye Mandiaye numéro 2 bu écurie Waalo.
Bu écurie Waalo.
Dama ne kon amuñu jot.
Loolu le 15 décembre.
Kon chaque dimanche ñu ngi fii toog rek.
Des na beneen.
Fu ñu jëmati?
Le 12 janvier.
Ah, boobu nag mooy
Gris Bordeaux.
Boobu Alburax la.
Le Gris Bordeaux.
Bu ñëwee ñëpp xam ne dëgg la.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko.
Mooy Zarko. Ndaw lamb, ndaw lamb ju rëy.
Non, boobu combat rëy gi mu rëy. Xam nga lu rëy ba.
Waaw.
Dañuy séntu Gris Bordeaux mu delloo suñu fa mu ñu tàmmaloon.
Waaw.
Ndax bu caaxaan demee dëgg des nag.
Te dafa gëj a am victoire.
Yem ñu tàmmaloon, gëj na am victoire lool, te moom loolu da koo métti, naqadi ko.
Da ko naqari.
Ndaam victoire Yàlla koy joxe, moo tax bakkanam fu ne nii. Ca xottu gerte la ko tax Gris Bordeaux actuellement nii.
Ndeysaan.
Demoon na bay pesé 168 kilos.
Waaw.
Mais moment bay waxee nii, Gris Bordeaux 143 kilos.
Na wàññiwaat.
Mi ngi ci liggéey bi.
Mais kooku mi ngi wàññi ah.
Non, mi ngi ci liggéey, boo ko gisee di nga xam ne kii mi ngi liggéey.
Ah, loolu moo ko war.
Waaye ba booba rek.
Waaw.
Te nag bii nag li ma ci jaaxal mooy damaa sigiñu.
Waaw.
Damay tekki sama chaque ngoon, damay dem takk samay dàll.
Mais Tafa, foofu lañ lay xaar.
Ne ca, mais fa laa jëm. Munul ñàkk.
Yaa ngi ci contact yi nii.
Non, maa ngi ci contact yi, maa ngi ci dune yi, maa ngi ci musculation, maa ngi ci boxe.
Yaa ngi ci lépp.
Zarko de xaw ma fu mu ne waaye.
Waaw.
Bay boo lu mu doon def benn.
Ah.
Mu def ko mille te xam na bu Gris Bordeaux mu daje fii le 12.
Kon Zarko, Tafa Gueye défier na la.
Dama ko défier, bien sûr.
Défier na la.
Sama fils la nag, mais dama ko défier.
Sa papa défier na la.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Maa ngi nuyu Buuba sama sa depuis Pikine, di sama jarbaat. Buuba, maa ngi lay nuyu bu baax.
Modou xarañ loo waay.
Modou xarañ loo ngi noonu set wecc.
Ma nga jeng.
Waaw, mais xam nga mooy li ma wax, nañu tënku ci règlement ñoom ñëpp. Ñaari nit nga war a àndal.
Ah kay.
Te gis nga mbooloo mi mu àndal.
Mu àndal, dëgg la.
Nañu wax ak ñi ñi àndal. Règlement règlement la. Nee nañu boo xësee ñëw ba teg sa cimikaay, deux personnes nga war a àndal, àndal ak deux personnes.
C'est vrai, mooy yoon.
Ah.
Loolooy yoon.
Foofu la làmb ji toll.
Loolooy yoon.
Bala mu doon neex Siteu jóge ci géew bi rek ñëw rek daal di benn yoon mu jeex.
Xoolal, xoolal, Problème bi mooy lamb ñi ci bokkul ñoo war a toog.
Ñoo war a toog.
Am na benn procès pas la.
Vraiment.
Waaw.
Bi gars yi def séminaire, defoon nañ benn procès boo xamante ne géew bi, mbër meeg manager bi ak préparateur physique bi ñoo dugg ci biir géew bi.
Waaw.
Loolu dañ ko war a appliquer.
Règlement bi ñu indi sax bu bees bii mi ngi ci loxo ministre bi, appliqué gu ko. Mais dañ ni personne non identifiée du dugg ci géew. Ñu ni ko fa war a dugg, ñu ne entraîneur, manager.
Parce que loolu la.
Xoolal, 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 lii mën na jur lu ne.
Dañuy taxaw fii di sànni gàllaaj.
Mën na jur lu ne, mën na jur lu ne.
Dañuy taxaw ci géew bi di sànni ay gàllaaj Te cumukaay Modou Lo, te loolu mbër da koy bañ.
Mën na jur lu ne. Xam nga tey bu fekkoon mbër mi moo jël ay responsabilités am def nangam.
Waaw.
Ñu xam ne mbër mi moo jël ay responsabilités am.
Waaw.
Que ça soit Siteu, que ça soit Modou Lo.
Waaw góor.
Mais yow ab topp nga, demal nga toog. Ab topp nga.
Demal nga toog.
Toogal sa place.
Mais maa nekkoon ci wetam, maa doon def nangam.
Ma ni ku ci amoon fit da ngay dem bëri ci.
Lay dëgg la. Mais père ba yegsi na. Père baa ngi noonu ànd ak délégation.
Ana délégation, fu ñu toll?
Ñu ngi nii ci kaw.
Ay yëg nañu.
Ñu ngi noonu di wàcc.
Ah, ñoom seen place fee la war a doon normalement.
Waaw.
Ñoom père ba fee la ñu war a dem.
Del commenter ce retour.
Xool Modou Lo te kan moo nekk de retour?
Modou Lo, dama ne ma ne ko del commenter ci retour bi. Ko beneen combat ngi noonu. Beneen combat mi ngi noonu.
Muy géew bi.
Ci biir géew bi. Diggante Sa Jaxaw la ak Vieux Top. Présenté nañ leen ba pare.
Sa Jaxaaw ak Vieux Top.
Modou Lo égal à lui-même, toujours concentré, très concentré. C'est un dur au mal. Mi ngi respirer. Le stress mi ngi koy dégager. En ce moment Modou Lo Siteu tamit ñu koy won mu nekk ci préparation mystique, waaye mystique jeexalul làmb.
Déedéet.
Déedéet, da cee bokk rek.
Complément la.
Saako yi bari na.
Boo toggee sa ceeb ba mu ñor, boo ci wisee jimbo day gën a saf rek.
Ah kay.
Loolu mooy mystique bi. Il faut nga am doole, il faut nga am licite.
Maa la ko wax.
Indi ay argument doog a laal gàllaaj. Waaw.
Benn affaire benn Benn affaire moo ma jaaxal.
Moralement.
Waaw.
Mbëri dañoo bëgg mystique te koo ci wax ndax daana nga ci mystique mu ne la déedéet.
Waaw, loolu fi ñu koy weddee mooy bu ñu commencé jeexal ci làmb dootuñu ko gëm, ndax def nga mystique daanu, def nga mystique daanu, def nga mystique match nul, def nga mystique ñàkk ci alal joo xam ne keroog lañ la gën a sonal ci combat ba. Yooyu yëg nag boo ko dajalee analyse da lay mujj a jox ni kon man li ma doon def yëpp nangam ak nangam ak nangam.
Ñaari bëri ñan la yow mi leen xam?
Vieux Top la, Vieux Top écurie Rock Énergie.
Vieux Top moo féete naka?
Moo fi, waaw, moom nga jàkkaar lool.
Vieux Top.
Ak Sa Jaxaaw.
Sa Jaxaaw
moo tent bopp bi.
Moo tent bopp bi jógee écurie Waalo.
Kon boog Vieux Top ngemb lu bleu.
Arbitre sifflé na Sa Jaxaaw ak Vieux Top.
Moo temp tent ngemb li. Ñaari tànk càmmoñ la. Vieux Top a ngay topp di ko sëkkatal, di ko jege, di ko ñooxu. Mu mel ni Vieux Top moo gën a pare physiquement.
Waaw, Vieux Top ni ma ko gisee dafa mel ni accrochage bi lay Cherché.
Waaw. Dafa goxe fi mu ne nii, xool ko.
Waaw, ni muy taxawee lem.
Ma ko topp bu jéggi saako.
Ni mu taxawee lemu.
Gis nga jéggi saako yo.
Gis nga ko.
Sëriñ baa ko digal, sëriñ baa ko digal.
Sëriñ bi nax na la.
Rey na ko.
Nax na la.
Nax na la.
Avertissement bi mën na koo xañ làmb.
Maa la ko wax.
Sànq am na mbër bu fi ñàkk avertissement ba mu defoon arrière ba ca saaku ya.
Ndax lii.
Moo tax mu ñàkk.
Arbitre sifflé waat na.
Dëggal na boppam léegi.
Ñaata yoon la sëriñ bi wax, benn wala ñaar? Vieux Top wax gëj na bëre nag ci combat Pape Ndoye ak Coly Faye.
Bu ñaaree musiba am de.
Vieux Top ak dox ci kawam.
Ah, door na ko.
Raag Vieux jël na coup de.
Door na ko, Vieux Top. Mais Vieux dafa xoolul.
Vieux jël na coup, daa jël coup.
Mais Vieux dafa xoolul.
Vieux Top xamul luy dóor, bëre la xam na bëre ji.
Vieux dafa jël coup.
Mu mel ne booy jaxa Sa Jaxaaw moo gën a ñor ci bëre, ci xeex.
Waaw, nuru na ko.
Mais Ali Naar nee na mi ngi nuyu Moustapha Gueye, di la nuyu yow.
Ali Naar ñu ngi lay delloo nuyoo Ali, ndeysaan.
Ali sa xarit.
Waaw, bëgg lamb.
Ndeysaan.
Vieux Top moo jàkkaarloog yéen.
Moo jàkkaarloog ñun moom Vieux Top.
Jiital tànk càmmoñam ba tey. Sa Jaxaaw nga wax ne ah.
Sa Jaxaaw, waaw.
Sa Jaxaaw moo tent bopp bi, moo arrière génn sànq.
Waaw. Mais Jaxaaw la wala Jaxaay?
Waaw, Jaxaaw jël na ko.
Ah,
Jël na ko.
Vieux Top daan na ko.
C'est clair.
Vieux Top daan na ko.
Non, moom loolu la doon wut.
Vieux Top daan na ko.
Roi des arènes ba lay wax nee na ah.
Accrochage bi la doon wut.
Parce que ñoo bokk écurie ñoom ñaar.
Ñoo bokk écurie, macha Allah.
Waaw.
Ah, l'écurie Rock Énergie ubbi na bal bi ah par une victoire.
Moom accrochage bi la doon wut.
Très clair, très net.
Waaw.
Rock Énergie ak Lansar ñoo bëre sax. Troisième combat bi.
Ah, gis nga, xoolal ma lii.
Troisième combat bi amoon sax.
Ñoom ñoo ko bëre.
Xoolal Boy Jaxaaw pa, xoolal xale yi rek Boy Jaxaaw ah safurla.
Vieux Top.
Vieux Top dafa ñëw commencé xeex, nga xool ko rek xam ne ki xeex bi amu ci amul ko njëriñ.
Waaw.
Ba mu dellu see dafa bëri ji.
Te boo xoolee bind bi dafa mel ni Dafa liggéey kaw gi liggéey boo xam ne xam na ne bu dalee ci kaw waa ji mën na am dara.
Waaw.
Xanaa gisoo deltoïde yi ni mu génne.
Voilà, mi ngi noonu.
Ca kaw ga daa gën a baax suuf.
Dafa gën a baax, waaw.
Waaw, song na Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo yëkkati na ko.
Yëkkati na ko.
Loolu mooy ñëw naa wàll la.
Waaw.
Damaa ñëw pour transmettre la victoire.
Ndam dafa neex.
Père Pala.
Waaw.
Maa ngi nuyu directeur prison bu Rebeuss.
Directeur prison ban?
Bu Rebeuss, inspecteur Kandji.
Mais yow foo ko xamee yow?
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar.
Inspecteur Kandji maa ngi lay nuyu man it.
Man tam maa ngi lay nuyu.
Di nuyu Chef Tall.
Bu ko nuyu yow dong.
Ah kay.
Chef Tall aussi maa ngi koy nuyu.
Chef Tall.
Waaw.
Chef Tall fu mu jógee?
Foofu la nekk.
Ca prison ba.
Ca prison ba. Waa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xam nga tax Xam nga tax ñu leen di nuyu?
Dañuy seetaan lamb. Waaw.
Mais ñoom dafa am ay mbër, suñuy doomu mbër yu nekk foofu.
Foofu di bëre.
Albarka Kayre, grand champion.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndatu daloon ko ci ay gaz bu tàkk.
Waaw.
Ci biir kër gi mu taal gaz, gaz ba tàkk.
Waaw.
Am ko fa faatu.
Waaw.
C'est normal nag moom faatul nit.
Waaw.
Waaye la indi faatu ba ci loxoom la jaar.
Ndeysaan.
Te xam naa ne kon peut-être su amee un bon avocat.
Waaw.
Justice aussi def tuuti allègement.
Waaw.
Ah, le président du CNG ngi noonu.
Le président du CNG mu ngi noonu.
Ànd ak son
Ak ñoom Ak ñoom Ñambe Diop.
Accompagné par Manga 2.
Ànd ak le directeur administratif
Ndiambe Diop.
Njambe Diop, waaw.
C'est une belle, c'est image yu rafet la.
Waaw, lii dafa rafet.
Lii day wane ne Personne n'est indispensable. Li tey wane ne aussi état continuité la.
Déedéet. Continuité la.
Suba Malick Diop dafay jógee, keneen ñëw ñu defal ko nii.
Keneen day ñëw, wallaay dëgg la.
Àddina jeexul.
Waaw, jeexul de.
Bismillah.
Lamine mii sax maa ngi ko bëgg a ngemb.
Mu def lan?
Ah, pour indi ko ci CNG bi, ndax xam nga xale la boo xam ne tam am na ay argument.
Waaw, war naa mën a nekk.
Non.
Mais Palla Diop, non.
Non, nañ ko jox buzz.
Non, Lamine, dañuy déglu, xam nga lu tax?
Waaw.
Dama gis ne CNG, organisation bi ñu def, ba léegi dugaluñu fa un journaliste wala un communicateur wala koo xamante ne dafay def consultance. Et c'est normal, parce que ñun ñooy, ñoom ñooy toog, yéen seen bopp yéenay toog di wax ak àddina.
Jërëjëf.
Tey jii bu ñu gisoon ne ah, Palla Diop membre du CNG la, lépp luy communication ci làmb ñoom lay jógee.
Dëgg la.
Kon kenn du mer, kenn du ne ñun yëguñu, tunuñu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fu mu toogee ci plateau bi, ñëpp dañ ko dégg.
Dinañ ko dégg. Loolu dafa am solo.
Mu ngi noonu ànd ak Ndoy.
Ndoy.
Ànd ak Balla Beye 1.
Macha Allah.
Président Manga.
Ànd ak Manga.
Ibrahima Mbaye ca gannaaw.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye ca ginnaaw, mu ngi noonu.
Ñu ngi ba mu ko ñu talal loxo yi.
Waaw. Barki démb Moustapha, dama gisanteeg Malick.
Waaw.
Ma am loo xam ni jàpp naa ni jafe-jafe la ci làmb, ma woo ko. Bi ma koy woo, maa ngi sa buntu kër démb.
Ndeysaan.
Ma waxtaan ci ak moom. Mu ne ma: "Grand frère, lu mel nii laa bëgg."
Très bien.
Lu mel nii laa bëgg nga ci ngeen ciy wax ak man, lii rek ngeen ma mën a jàppale.
Macha Allah.
Ni ma vraiment kontaan naa trop. Bi mu toogee TFM bi muy wax, ma dégg ko mu wax ci loolu.
Dama ne.
Waaw.
Mais xam na la, xam na ne lamb ngay dund, Palla.
Voilà, mu ngoog.
Xam na ne CNG bi fu ñëwit, li koy yéene mooy jàmm lamb bi dox.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndax seen njaboot dafa nekk, ñi ngi leen di ménager.
Dëgg la.
Ñi ngi leen di entraîner. Ñi ngi leen di conseiller, ñi ngay wax ci ñoom lu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon boog ku fi mënta ñëwit rek, nga jëkk sa kàddu jox ko. Yow conseiller naturel nga. Yow conseiller naturel nga képp ku nekk CNG.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax li doxal lamb rek moo tax a jóg.
Wallaay wallaay, mais sama cousin Eumeu Xëri, maa ngi lay nuyu bu baax. Eumeu Xëri bu AS Pikine.
Kuy Eumeu Xëri?
Eumeu Xëri bu AS Pikine.
Moom lan la?
Ah, membre la, doomu Pikine la.
Non, dama ne lan la ci
Palla Diop, nañ nuyu Ibrahima Diop ci France.
Kajoor Production.
Eh, suñu xarit.
Doom ju baax jooju, suñu xarit ju baax jooju.
Ibrahima Diop.
Lamb lay dund.
Wallaay ndeysaan.
Foo ko fekk tey, bu papier bi di jar 1 million, da koy jënd.
Lamb rek la bëgg.
Te nee naa ko nag jël suñ ci lamb yi, lamb soxla na la.
Loolu lay waaj.
Non, Ibrahima dafa war a ñëwaat.
Eh, bu del siwaatee, mën a yow ñu koy encadré.
Mi ngi waaj, mi ngi waaj.
Parasite yeeg gars yi ne ci ginnaaw di ko sonal. Da leen naan ñu ko fële ñoo ne père Pala, père Tafa Gueye. Ñooy samay conseil, ñooy samay encadrement, mu xool.
Waaw.
Mi ngi waaj.
Valeur la.
Mi ngi waaj, mi ngi waaj.
Day fay cachet yu costaud, ba pare bëgg lamb, bëgg sport.